Sama turel bii. Man aw ma loolu.
Boo bayee jox soxna si, boo bayee ba pare jox soxna si.
Aw ma loolu. Waa
Boo xam
Waa,
ci kër gi kay
nga
jërëjëf
laa indi.
mooy sentiment bi.
coach, jërëjëf coach, merci beaucoup.
Waaw, waxuma sentiment boobu. Kii nangu leen, du ngeen nangu li may wax.
Coach, dinaa ñëwaat ci yow. Papa, jërëjëf. Soo ñu bàyyi la nga introduire yooyu tam. S'il vous plaît, comme ça ñu mën a continuer.
Sophie, man fi may tàmbalee mooy damay wax ne maanaam ndabal sëy mbaa ndabal fay du lu héréditaire. Du luy wàlle, ndax gis nañ fi ay jigéen yu baax yu jur doom te seeni doom tooguñu ci sëy, te ñoom yàgg nañ ci sëy. Maanaam ñoo xam ne seen waajur bu góor rek la seen waajur bu jigéen xam, te teewul fay nañ.
Cim cim.
Maanaam du lu héréditaire. Loolu moom ñi am foi ñoo koy comprendre, ñi gëm yàlla.
Du gaaf.
Ñi gëm yàlla xam ni sëy dafa am barke te sëy yàlla moo koy takk ak yooyu.
Dessin na.
Cim.
Loolu c'est la foi. Loolu nitu saayir kase mënu ko xam nga. Boo saayiree amoo background baatin, doo mën a comprendre wax yooyu.
Yu bari doo ko comprendre.
Limité wu.
Ay sëñ Babacar, sabab lu leen te bañ di sukkandiku.
Dafa kii maanaam loolu borom xam-xam yi mag ak ñi baax ci dëkk bi yëpp dañ koy jël ak pincette.
Mu ne sabab lu leen te bañ di sukkandiku yëngu ya.
Li ñuy wax chaque jour mooy dafa am loo xam ne ressortu yàlla la.
Sabablu ñu da ngay sabablu. A sëy neexut.
Sëy, tas ak yeneen ak yeneen. Donc ndabal fay du lu héréditaire.
Déedéet.
Jigéen tas na te yaayam musta tas.
Billaay.
Jigéen musta tas te peut-être mooy deuxième doomu
Yaayam tas.
Waaw waaw, nga sabablu la sa ndey nekkoon, nga sabablu ko.
yaayam et cetera. Donc yooyu noonu yëpp ressortu yàlla la.
La sa ndey nekkoon, nga sabablu ko.
Dëgg la.
Démb mag yi dañ doon wax, buñ la doon wax naan la par exemple: ah, sama kër de ku fay du fi dugg wala dara, ci sutura la rek ak jàmbaarte la
Mag ni. Waaw, doo fi dugg de.
Waaw, doo lire say
Ak
pour nga sëy.
message bàyyi.
genre ñaax la rek.
Maanaam genre ñaax la woon.
Genre ñaax la rek.
Maanaam on parle d'intention.
Waaw. Waaw.
Doo fa dugg.
Ça ne veut pas dire que loolu mooy am.
Maanaam maa ngi ci intention, attention, maa ngi ci intention.
Waaw.
Magu démb ak magi tey.
Doo fa dugg de.
Magu tey sawar na ci peut-être toroxal la. Léegi ñun suñu génération ñuy wàcc ci suñu génération uññanteeg sutura di am. Mais démb bu sa bàyyi doon lox mbaa xam nga ne boo xasee ba dem doo ñëwaat.
Doo ñëw de.
Maanaam waxu la ko woon de façon péjorative. Da ko doon wax parce que dafa bëgg nga sëy.
Ñaax la nga def effort.
Waaw, mais su la neexee nga ñëw.
Ma avancé.
Yaa ngi déglu yaa say.
Bu baax a baax.
Soo demal ñi bàyyil ma noonu rek.
Waaru nga de ah. Kii maa ko ragal.
Pare na.
Man waxuma ak yow.
Ok, ma avancé continuer.
Yaa ngi tooñ de.
Macky bi ñu daan wax loolu, c'était dans le cadre de bien faire.
Dañoo provoqué, provocation la.
Te intention dafa am solo ci lépp.
Dëgg la.
Nit dina wax ak yow am intention defar, nit di wax ak yow am intention yàq. Donc intention mag yi daan la wax loolu, ñenn ci mag yi, c'était pour nga sëy, te boo jooyaan ñëw sa baay de tey la. Mais dala ko daan wax pour sëy loola.
Ñaax la.
Voilà, beneen point bi mooy ba ci ndabal fay bi ñu ko daan wax mag wala di tagg jigéen ci sëy, c'était pour ñu ndaw ñi féete ci suuf jël exemple sur cette dame. Wala ñu ne la xoolal yaa Sayda ab sa bi mu sëyee ba tey nangam. Te yaa Sayda moomu moo doon dimbali xaw ma njege maan nañ koy xaw ma jeeg yu ndaw yi daan waxtaan ak ñoom. L'intention revient. Maanaam mag la woon boo xam ne defar rek moo ko taxoon jóg.
Taxoon jóg.
Ba ku sëy rank ñu ne la doxal seeti sa yaay Sayda mu waxtaan ak yow. Attention. Léegi nga dema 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 dem ba bu nit tasee lundi, mardi, mag yi ñooy toog pencoo ko di ko waxtaanee. Boo xefee ñu jugé la te laajuñu la lan moo xew.
Dañ lay préciser.
Mooy l'intention. Est-ce que ña doon defar démb ñoo fi nekk ba tey?
Déedéet.
Point d'interrogation. Man li may wax mooy ne jigéen tey ñu uññil la du li gën a ñu wàññil la ay borom kër moo gën tey ku ne di war sa ku nekk di jot ci yow. Maanaam nga nekk jigéen bu woyof sër. Koo xamante ni tey du doo dégg alxayri, mais ku ne mën naa jot ci yow. Kon nga dégg ko di tas di sëyaat di sëy si farata.
Dëgg la.
Man ci sama dégg-dégg, pour man moo gën.
Moo gën.
Cela ne veut pas dire que jigéen
Yow yaakaar nga ne ab biteel mën nañ koo sàññi xeeñu ci mu jiital ñaari doom nga ñëw sa kër bàyyi te keneen du ci xeeñu, jafe na de, néew ma amul.
sa philosophie la, bokkuñu
Mais
Waaw, mais da
mag yi ak
am na ñu am moral ba léegi, am na ñu am moral ba léegi, am na ñu am moral ba léegi.
ah nga ne ñu am.
bokkuñu mag.
Ñun demuñu gànnaar waaye waxtu wa nuy reer xam nañ ko.
Am na ñu am moral ba léegi. Mais am na ñu baax ba léegi.
Ba déet.
Pourtant moom bi muy wax maa ngi ko doon déglu, may ma papa ma terminer.
Waaw, mais li ma la xam na.
Waaw, d'accord, dégg naa la.
Waaw.
May ma rek ma terminer.
Jóge sëb sëy dem nga xanaa soo ko xamutoon sax d'accord, mais nga dem ba xam ko ñam ko.
D'accord nañ. D'accord nañ, mais ñooñu mën nañ am na góor yoo xam ne
Waa papa, soo boolee yëpp après def sa speech bu xaw a gudd nii, tontu ñëpp, mooy gën a neex nit ñi
waaw moo gën. Voilà.
Déet, non, daf may rëcc te su ma rëccee du ma ko mën a tontu.
concentré wu ci ñi li ñuy wax. Waaw, bu la non, da nga koy noter, am nga téléphone, am nga feuille.
Non, daf may rëcc.
Essaie de noter, nga bàyyi nit ñi ngay dagg.
Mooy li may wax toujours rek, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Heureusement am na góor yu baax ba tey boo xam ne sëy nañu sax ak jigéen bu am 3, 4, 5 doom te seen sëy mi ngi marché.
Daf may rëcc.
Ku ne ak ni ngay gisee àdduna, ku ne ak ni ngay fonctionner, et je l'accepte pour lui tey bu jàppee ne jigéen mën nga am ñaari doom et cetera. Am na góor yoo xam ne takk nañ ay soxna yu am njaboot ba pare yaral leen seen njaboot yooyu ñu barkeel.
Parfois sax bëgg a dimbali sax mën na leen ci dugal.
Mais Voilà, donc moi je disais que tey xëy na ngay sëy si farata. Yàlla def, waxuma fase si bakkena, mais ngay tàqaliku moo gën nga nekk jigéen boo xam ne ku nekk mën naa jot ci yow.
Vraiment. Vraiment.
Maintenant on est une société boo xam ne man saa yu may développé damay ramener les gens vers yërmande pour qu'on puisse ñuy communiquer, indiwaat suñu bopp si yërmande, pour la bonne et simple raison. Man sama waxu démb constance la, mooy sama waxu day tey.
Su ko defee dina sama dof bi. Ah, am na ñoo xam
Doom sa doom la rek. Bu bonoon nga dàq ko 100 ans, Fall lay sant ba yow mal xiyam buy wuyu ci kanamu boromam Fall lay sant.
Dëgg la.
doo ko bonee ci kër gi de.
Boo ko dàqee ci saayir mu bonee ko ci saayir, boo demee fële Fall lay sant ba yow mal xiyam. Mooy xas na yow responsabilité bi nga am ba indi ko ci àddina, tu vas l'assumer jusqu'à la moelle épinière.
Doo ko bonee ci kër gi.
Moom du génn àdduna ba ñu laaj ko noo yoree woon sa waajur.
Mujj waay.
Dañ la wax rek wala maanaam toppatool say waajur ngir ñu mën la fay àdduna ak àllaaxira. Mais bu layoo di jot, moom waajur mooy layoog Yàlla ci ni mu la yoree woon.
Dëgg la, dëgg la.
Kon moom ay responsabilité moo gën a rëy fop say responsabilité envers
Mais nag dinañ téye doom bàyyi way jur de.
Parce que baaji mooy sàmm.
Dinañ téye way jur bàyyi njaboot mu dem. Yomal xayaam laa lay wax. Waaye dinañ téye doom bàyyi way jur mu dem.
waa léegi
Su boobaa su
Dëgg la.
man j'ai eu la chance
la Yàlla laajee nga ne ko njaboot gu tëb laa yoroon.
Ñaar yëpp am na.
waa d'accord.
Dëgg la.
Def naa sama kem lay kàttan, ngénte naa, tuddee naa turu baax, dugal naa
Am na ci doomu yonent yi sax. Dëgg la.
En fait, ce que je veux, yaa ngi layu rek ba tey, yaa ngi layu ba tey, di nga joxe say raison, maanaam ba tey ala kulli aal di nga layu.
alxuraan, dugal naa école, dugal naa lu nekk, ñu xëy daal di mel nii. Waaw. Ba kan moo doon tinu doomam ca gaal ga ca ndox ma, Yàlla ne ko bokkul ci yow.
Mooy fan la yaa ngi wax, maanaam yaa ngi layu.
Yéen ci Yàlla noo
Voilà, mais yaa ngi layu, maanaam yonent Yàlla Nuur yonent la woon, dañ ko yónni.
Yàlla ne ko bokk ci sa famille,
Ah,
Waaye yéen ñaar doo leen ñu dimbali ñu
ne ko ci sama la nekk
ne ko bokkul ci
Pourtant
déglu tamit.
yow.
ñoo bokk li ñuy wax de.
bokk.
Tant que yaa ngi taxaw ci Yàlla doon expliquer nit ku tëla rek, mooy yaa ngi layoog moom.
Ah, bokkul ci wallaay Fall. Ñii soo leen toppee rey leen.
Ma ne munul wax ba li ñuy wax bokkul.
Ñii
Tant que yaa ngi taxaw ci Yàlla ne Sophie Gueye dafa bonoon, yaa ngi layoog moom.
jubu leen, jubu leen, jubu leen yéen ak seeni alliés.
Mooy ne mu neex la, mu naqari la, sa doom baaxoon bonoon, di nga layoo sa borom jëmale ci moom.
Waaw, nanguwu leen a sëy di wuti lay.
Loolu kenn mënu ci dara. Ce que je veux dire par là mooy sa doom bu demee sëy ji ñëw, sa doom la, téye mu bon, téye boo ko dàqee ci lu mu nekk, bu dee 1% sax am nga ci responsabilité.
Waaw, ñu bëgg ay lay nanu ak a ñoo dëng téye sama kër gi. Ah, mu bon nga ne ma téye, mu bon nga ne ma téye.
J'avance ci loolu. Loolu moom duma ci dem. Foog naa j'ai été constante ci loolu.
Moo ko bàyyi ñuy posone yeneen gone yi ci kër gi. Damaa yor njaboot bu ndaw,
L'influence de la société, on parle de divorce.
damaa yor njaboot bu ndaw.
Tey da ngay xool charge bi société di teg nit. Da ngay nekk jigéen am benn âge, nit jigéen dund na ba dee te déggul alxayr.
Dëgg la.
Bu fekkee amul ngeen ne ma amul.
Am na.
Nit dund na ba dee déggul alxayr.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Maanaam l'influence de la société, tey da ngay nekk ci kër, nekk jigéen baax lool, sa ñu topp ci sa nopp, waaye yow kañ ngay sëy ne maanaam ku njëkk fëgg sama
Utal jëkkër.
Te mettre la pression et ça
buntu rek ma ubbil la.
Fekk ne ko ku baax
pousse au
Xooluma ci jikko,
ki.
mauvais choix.
xooluma ci dara, ku ñëw ubbi.
Ndax waxu nit ñi quoi.
Voilà, ndax waxu nit ñi. Donc après daf may pousser à ma dem dugg ci doomu aadama boo xam ne xaw ma ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te sëy boobu pour mu am bakken problème la, parce que kiiwul.
Dëgg la.
Beneen bi mooy alal. Dem waajur yi daanañu maye torop torop ci alal. Li doonoon alal ci ñoom mooy jikko ju rafet.
Jikko ju rafet.
Donc aujourd'hui bu fekkee ne Benoît, waxoon naa ko émission passée, wala kenn day am ak une relation avec Sophie Gueye, ñu màggandoo, nga bàyyi ko fi dem maye ko ci Père Mbaye Ngoné parce que moom mooy feeñ télé, moom moo am alal. Bu sëy bi amul bakken tamit, am nga ci part de responsabilité.
Intérêt, intérêt.
Fi ma bëgg daanelee rek mooy en fait góor da ngay jël soxna xaw ko méngale tuuti ak yaay. Li tax ma wax ko mooy góor yi am trauma ci seen àdduna yépp, dañ doon seen wayjur bu góor da doon dóor seen wayjur bu jigéen.
Dëgg la.
Utaluñ ko lay, daf leen def naqaru xol, ñu màggaale ko, mu def leen trauma.
Ñu denc ko.
Utaluñ ko lay de, boobu seen waajur bu góor moo doon dóor seen waajur bu jigéen. Donc trauma la, naqar la. Léegi boo jëlee sa soxna def ko place yaay rek, di nga téye sa soxna nu mu gën a rafetee.
Bilaay.
Beneen li ma bëgg wax par là, li ma bëgg wax par là mooy man du ma cautionner violence conjugale, ndax dama gis ay doom, parce que ci xale laay liggéey,
Dégg nga,
Dëgg la.
yu ci juddu màgg ci commencé am trauma.
Waaw, day impacter seen kii.
Yàlla nañu Yàlla, non, Yàlla nañu Yàlla musal ci sëy bu am violence conjugale. Waxuñu seytaane,
Waaw, mu dajji rek. Waa tey waxul de, mu ci boisson.
waxuñu exemple yeneen yi ñu fi joxe.
boisson, man maa fi indi boisson bi.
Dëgg la.
Je parle en connaissance de cause.
Dëgg la.
Maanaam doomu aadama doo sëy ak moom,
Non, yow dëgg la. Ba scolarité yi sax day yàqu parfois.
doo sëy ak moom di ko toroxal.
Waaw.
Ñu dem ba ma dégg benn exemple bu ko jigéen ki saagaa sama waajur bu jigéen, ma foog ne balaa ngay takk soxna da nga koy saytu.
Waaw. Dëgg la.
Yow lan moo yow maanaam Kajoor ak Bawol, jigéen ya fa màggee duñu xool sax góor ci bët.
Waaw waaw
Boo wàccee waa Kajoor ci waxin la rek,
Dëgg la.
waaw waaw, soo wàccee waa Kajoor.
wax nag dégg de, boo wàccee waa Kajoor ak Bawol takk
Waaw waaw
Takk ku la neex, dégg lu la neex rek.
waa feneen ku la neex, bu am jikko bu ko neex, bu saagaa sa yaay am nga ci responsabilité de choix.
waaw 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 ah waaw,
Xam nga lu tax jigéen ñu baax ñi bu seen borom kër di wax duñu leen xool sax ci bët
Dëgg la.
duñ tontu.
apparemment, ba jéggil la yow
Waaw waaw
Dëgg la.
di saaga sa yaay.
waaw
Quel type de femme as-tu
Dëgg la.
waaw, am na de,
épousé?
Épousé.
Ban waxuma amul faal, billaay am na.
am na de, am na de.
Foofu la choix nag di amee solo quoi.
Maanaam yow da nga dox
Ban choix?
Ah, le choix de la femme foofu lay amee
loo wax am na ci société bi.
Le choix de la femme.
Waaw.
Yow kii xam nga lim la.
Voilà, Sophie, fa laa doon daanelee.
Waaw, mais on s'écoute s'il vous plaît.
Merci.
S'il vous plaît.
Fa laa doon daanelee. Je disais juste
Non, Sophie, kii doo ma bàyyi, doo ko bàyyi mu rëcc.
Aïcha.
Ndax
je disais juste que ni choix bi foofu la amee solo.
Choix la.
Munoo taxaw bàkk jigéen bu baax ni muy
choix.
Waaw.
mel. Tànneef jot nga dem tànn ji jigéen buy saaga sa yaay.
Mais yaay Seyda yonent,
Dëgg la, kontaan nañu,
Foofu noonu bu àtte jotee di
mais yonent bi
kontaan nañu.
Am
nga àtte
daf ñoo choisir loo.
na ñuy takk jigéen ñoo xam ne xamuñu la
Jërëjëf Sow, merci
Waaw.
war ca moom
beaucoup.
Waaw.
ba nu koy takk.
On laisse Benoît moom itamit
Waaw.
Négal balaa Benoît def ma tontu kii ndax dafa am lu wax.
mu dugg ci thème bi.
Nee na léeg-léeg nga gis jigéen doo xam ne dina taxaw ba keroog muy dee, ndeysaan du sëy.
Du gis kenn du ko takk, dëgg la, Yàlla mooy dogal lool.
Waaw, kenn du ko takk. Waaye nag gis ngeen yéen àdduna jigéen joo xam ne ci njeegoy maar muy dàqe di dàqe di dàqe di dàqe.
Waaw, dëgg la, c'est vrai.
Ba jëkkër ji rëcc ko.
Booba doon naan kan lay xaar?
Waaye sëyam moo jotagul. Arrêtez ça.
Mu dema dem ba mujj mu toll foo xam ne doon naan mokkum koy seetal.
Tànnikati
Dëgg la.
Dëgg la, wolof ngay wax.
daal ci ay carax lay mujj.
Dëgg la.
Ah, waaw,
Tànnikati daal
Am waa kon
tànnikati daal nga ne.
ci ay carax lay mujj.
amul kon yéen Yàlla amul ñoo xam ne seen destin binduñu ci
Waaw, dégg nga de. Di dàqe di dàqe di dàqe.
Ba dàq seen
ñàkk sëy.
Mais kuy dàqe di nga dàq sa jëkkër.
jëkkër, dangay dàq sa jëkkër, dëgg la.
Da ngay dàq sa jëkkër.
Mais père, Yàlla dafa tudd ni am na ñoo xam ne duñu mës a am borom kër.
Arrêtez ça.
Ew waaye yow kii naan ma non non kon
Da ngeen di jaxase nit ñi sax à un certain moment. Loo xam ne Yàlla da ko bind ci sa jëbi mu nekk sa destin nga war
Waaw. Am ñoo xam ne Yàlla moo ne duñu mës a am jëkkër.
Nii daal nga nar a jàppee remix bi.
mënoo ci dara.
Yàlla moo ne du ma sa am jëkkër.
Nii daal lay jàppee remix bi.
Waaw.
Yàlla ne moom moo
Am ñoo waaw.
Nii daal nii
ne du ma sa am jëkkër.
Am ñoo xam ne duñu mës a am jëkkër.
remix bi.
Am na ñoo xam duñu mës a am kër, am ñoo xam duñu mës a am oto, am na ñoo xam duñu mës a
Waaw.
Sofia.
Non, Yàlla
def lii, am na loolu dafay am.
Yow mënoo bàyyi nit yi ngay
dégg nga,
Samay feuilles yi sax wat.
def.
jiit na ko Yàlla nee na am na ñoo
Yow yaa ngi ci ñaari butéelu ñaari ci ñaari butéelu yuusu may ñu.
Léegi papa, maa ngi dem ci benn, maa ngi dem ci benn.
man déedéet. Benoît moo naan mu nga ne Benoît moo naan de.
Non, Benoît mi ngi ci ñetteelam, naan na ba sam sàcc bu soo.
Man maa ngi sama ñetteel.
Waaw, Benoît mi ngi ci ñetteelam.
Léegi damay laajte rek si teey,
Kay naan.
On s'écoute s'il vous plaît.
damay laajte rek si teey ak njekk.
S'il vous plaît.
Parce que li ma fi jot a dégg, am na koo xam ne lu négatif rek la xam si jigéen mi benn. Divorce la ñu bind. Coach Yaa Seyda, Père Mbaye Ngoné, Safia, Benoît, Sophie, kan moo mun a waat ne këram amul divorce?
Këram, c'est-à-dire famille am.
En même temps.
Sa famille amul
Bien sûr.
Mënul nekk.
divorce. Kan moo ko fi mun a waat?
Man de mënuma koo waat.
Kan moo ko fi mun a waat?
Man de mënuma ko waat.
Personne.
Kon yow sa famille ñoo ñu divorcé baaxuñu.
Ban divorcé doonoo yem.
Non, non, waxuma loolu. Je ne te parle pas de ça.
Banu divorcé doonoo yem
Non, toogal, non, may waa toogal.
Loo leen xamal da ngaa dëkk ak moom.
Je ne te parle pas de ça, toog. Non, defal ndànk.
ah kay doonoo yem
Rek leen.
Non, parce que
ci ay loxo ba amaat yeneen borom kër.
Benoît, li mu la wax dëgg la, nañ ko déglu.
Waxuma duggante leen de lan lay
non, parce que may ma rek, may ma.
Soo nañ
bañ deegul.
Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen.
ko déglu ak moom rek.
Lu leer laa wax.
Baaxal na ay mbokkam.
Ma ne toogal.
Dama ne pëtoo bi këru pëtoo.
Non, waaye toogal rek may ma, ma yegg si, maa ngi yegg si, yow maa ngi yegg
Kooku du am. Du am de.
Ak am fulla kii,
si, toogal rek may ma.
Dama ne këru pëtoo.
ak am fulla.
Këru
Yàgg nga def li
Baaxal na ay mbokkam.
pëtoo du am ci sama néeg.
ma ne waxuñu ay gis ngeen.
Laa ko.
Waaw.
Voilà le Sénégalais.
Waaw kay dugg ak génn. Kooku du ma ko permettre.
Ndax divorce dafa nekk lu bon?
Doo dugg ak génn sama kër, doo dugg ak génn.
Dama leen di laaj rek. Looloo tax ma jël exemple boobu ne ñun ñi fi toog ñun ñëpp, ndax kenn famille am amul divorce?
Yoruma kër. Waaw, yoruma kër pëtoo.
Est-ce que ñooñu dafa tax ñu bon?
Aha kay. Déedéet, ñooñu bonul.
Waaw kañ léegi ñu ne sans limite. Lanay tax ñu ne sans limite?
Ah,
Ñu xool sañu mentalité.
Ñun Sénégalais doy waar.
Naka la ñu jàppee divorce ñun ba pare? Ñun sénégalais dañu war a xool loolu, naka la ñu jàppee divorce.
Soxor.
ak ñi divorcé lan nanu wone?
Non, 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 man waxuma, man père, xaaral rek ma wax.
Ban casquette nañu sol? Lan nanu wone?
Parce que dama ne même
Sa yoon nekkul ci loolu di.
Divorcé di jubilé di woote téléphone di ko statut.
ma ne waaw, mais bàyyi ma ma wax ngir Yàlla.
Amul. Waaye yéen tamit non, wax leen na ngeen tamit.
Woo internet, woo
Ubbiwaatal ma téléphone bi.
Mais yow laaj nañ,
internet ne tas naa, ne tas naa.
Divorcé di woote internet. Na tas naa.
yow xoolal lii laay wax
Waaw, xam nga ñooñu duñu ay royukaay.
Waaw, mais am na.
lii du émission nag quoi. Man wax naa ba pare, yow xam nga da wax ba pare,
Ñooñu duñu ay repère.
Man ñooñu laay waxal.
yow laaj naa la,
Ñooñu duñu ay repère.
Ñooñu laay waxal.
yow pare naa si yow.
Ñooñu duñu ay repère quoi.
Parce que yow da nga foog ne ku divorcé rek bon na, mais comme que am na sa famille nga ne amul du ko génn.
Waaw dëgg. Waaw, di ko statut.
Yow toogal rek déglu.
Du ma toog déglu.
Waaw, moo gën parce que dama bëgg a wax loo xam ne.
Waaw. Am na jigéen ñoo xam ne nanu divorcé lu ñaawa ñaawa ñaaw la.
Mais père, nañ déglu, waaw, nañ déglu Benoît nag père.
Ndax defuñu, waxuñu, xuloowuñu, jotewuñu ak yow dara.
Franchement tu es pénible.
Jigéen nga leen jëndee moo tax nga wàcc leen.
Waaw, d'accord.
Waxuma ñooñu.
Léegi Fall, dañ la ñaan ñu nga déglu ñu ngir Yàlla rek.
Waaw. Divorcé di ko statut.
Mu ñooñu c'est pas des exemples ñooñu.
Góor ñi ñëw leen.
Aïcha, dinaa ñëwaat ci yéen, ñu déglu Benoît s'il vous plaît.
Benoît. Réew mi la bëgg a yàq.
Waaw, divorce di ko stat. Man damay wax ci divorce, lu tax ma ne, lu tax ma laajte question yi mooy Sénégal ñun fa lañ teg divorce. Jigéen mi ngi ci sëy ak niñ ko koy waxee, mi ngi ci sëy bi de mook borom këram, mais xam nañ ne divorce bi jot na bu yàgg, mais xamul tax du mun a dem.
Dëgg la.
Société bi.
Ah, ban société?
Préjugé.
Non, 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 may leen ma, société bi mooy tax mu toog fa di gën a misère, toog fa di gën a sonn.
Soo bëggee tas tasal.
De souffrir.
Soo bëggee tas tasal.
Non, mënul tas. Su fekkee dafa bëgg a tas, góor gu mbay ngoon a ñëw ne góor jigéen bu tas quatre fois doo jigéen bu baax.
Waaw.
Yaa Seyda wax
Waaw, mu toog.
Waxuma loolu de.
ko, yaa Seyda ne am na góor yoo xam ne boo tasee quatre fois ñu ne doo jigéen bu baax, kooku balaa muy tas il faut mu toogaat xool limite yooyu fan la koy yóbbu, di
Wala waaw. Day di souffrir.
Ma man de téewuma kenn.
souffrir ci sëyam. Yaa ma dégg?
Bu ku bëgg a dem na dem yaa Seyda su tas jotee Soo bëggee dem demal, bul indi aw ay, bul xeex, bul ma tuumaal, bul ma taqal, bul ma dër ci ay néeg ma dëkkul.
Donc bu fekkee Bu fekkee non, attends. Bu fekkee Safia. Mais pas bi, c'est terrible ça quoi. Ah non, ma dañu wax parce que bu
Père, mais père, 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 père,
Sëy dagan na, tas dagan na.
ça gâte
père, père,
Sëy
l'émission quoi.
père,
dagan na, tas dagan na.
Da ngay dem après ba li ngay wax sax.
père, père, père.
Waaw yow, mais noonu ngay def nit ñi bee boo nga
Dangay jaxasoo. Mag nga, da lay
Père,
jaxasoo
jaxase sa xel.
père, père, waaw, d'accord.
démb noonu ngeen ma def. Fii.
Léegi c'est pas parce que nit ñi def nañ la ko rek nga war ko defar.
Déedéet, du loolu.
Léegi ñun dañuy tuub di jéggalu ci liñ la def yooyu yëpp. Léegi ngir Yàlla ak Yonent bi may ñu déglu. Parce que tamit bëgg nañ déglu.
Ñoom daal bëgguñu dëgg.
Léegi bu ñu paree ci benn ma jox la nga wax bër bu la neex,
Une vie sans
Désolé
mais may ñu rek
limite.
père.
ñu déglu, s'il te plaît.
Désolé.
S'il te plaît.
Une vie sans limite.
S'il te plaît.
Ma bëgg leen xamal ne jigéen tas na.
Amul yamuwaay.
Bari nañ Sénégal. Sànq dama dégg ku ne nga tas rek jël sa doom jox sa ndey.
Waaw, man maa ko wax, am na. Dem jël appartement, dem jël AP,
Loolu étranger. À l'étranger. Comme Amérique bi ma nekk ak France ak
dem jël AP.
S'il vous plaît.
feneen. Jigéen ñu bari tas nañ fa.
Fan?
Mais condition dëkk bi ñu nekk, soit ñu jël seen doom indi jox seen yaay Sénégal, du lu bon, wala ñu nekk fa ak seen doom, ku góor ki dem yoonam. Te la plupart li si ëpp ku góor ki moo dem yoonam, tas nañu bàyyi kook njaboot ji, moom mu nekk fa di ñefe.
Du mën a liggéey.
Pour génn ci.
Muy fayal doomam yi ay daycare, di fayal doom yi pour ñu leen di téye, ku góor ki kenn gisatu ko.
Dëgg la, loolu am na.
Waxuma kooku.
Fuite de responsabilité.
Donc mu ne góor si internet mu am ñoo xam ne dama leen bëgg a trop, Yàlla def ñu tas.
Waxuma kooku.
Ah oui, ça existe.
Jigéen bi mi ngi wax, mais un homme am nga comportement boo xam ne nga war a am si sa femme bi nga tasal.
Dëgg la.
Du ma fa toog di tontunteeg yow, du ma fa toog
Élégance.
Waaw.
di la yéene lu bon.
Waaw.
Yooyu yëpp si limite yi la.
D'accord.
Damay toog ak sama xol xam ne Yàllaa ñu boole woon.
Waaw.
Dund nañ ay moment yu rafet.
Waaw.
Dëgg la.
Tas nañu. Fu ma toog si àdduna lu baax rek laa lay waxal.
Waaw. Waaw. De waaw, dëgg la.
Mais góor yi meluñu noonu.
Looloo rafet.
Dëgg la de.
Mais
Am na góor yoo xam ne bu ñu taseeg jigéen, fu jigéen commencé belli xaw a rafet, oh seen xol yàqu na.
yàq sa der. Waaw.
Ah, xanaa seen xel da cay nekk.
Ba léegi,
Ah, kon kooku warul woon tas.
ba léegi fu ñu dem, xaaral ma wax, xaar xaar, fu ñu dem
Ak jalousie sax parce que.
Kon kooku warul tas.
ñu ngi
Mënu koo muñ.
Am na.
yàq deru ku jigéen kooku, di
Mënu koo muñ.
Waaw, bañ mu jaar.
koy ba mu jaar, di
Ñu lay
Dëgg la,
koy waxal loo xam ne
liggéey.
dëgg la, dëgg la.
amul, di koy liggéey.
Mbaa ñu lay liggéey sax. Ñu lay liggéey.
Ba pare
Waaw.
Non, kooku baaxul.
bi ñuy sëy leer na ma femme boobu elle était soumise à son mari,
Lay liggéey. Billaahi. Dëgg la.
Ba
xamul nu mu koy téye.
Kooku baaxul.
Dëgg la.
Bàyyi jikkoom nag yaa.
Femme bi dem ba jaxasoo, mu bàyyi ko dem yoonam.
Bàyyi ko. Waaw. Keneen këf ko.
Waaw.
Keneen jël ko, mu ne ko ah, balaa
Defar.
Nga dajeeg moom 2 mois doo ko xàmme.
ko keneen di jël sax, balaa ko keneen di jël,
Waaw,
Waaw.
si limite yooyu day takk biiram.
waaw.
Xam nga naka la takkee biiram? Dootul dundal doom yi, dootul jox
Waat ki Yàlla.
Dëgg la.
da koy xoñoñol quoi.
ndaw si xaalis doom yi. Mu foog ne ndaw si dina souffrir pour naka lay def pour dundalee xale.
Dëgg la. Wallaahi. Wax naa ko fase jigéen fase wàllay doomam.
Waa kañ.
Waaw.
Donc sans limite boobu yooyu yëpp da ngeen koy souligner, xam ne limite boobu lana ko waral, dafa am statut boo xam ne ñoom dañ si nekk, les femmes sénégalaises.
Dëgg la.
Man je parle les femmes sénégalaises.
Oui, bien sûr.
Yaa may dégg? Donc su moment boobu société bi lan la ñu war a juger, société bi lan la ñu war a xalaat si ndaw soosu? Gis nañ ko muy dem ak ñaari doomam, xamuñu fan lay jëlee xaalis pour dund ak doomam.
Wallaay.
Ñu bari di koy waxal lu bon. Ah, moom de day cagatu, moom de day recevoir,
Waaw, day cagatu. Waaw.
Affaire am leerul.
moom de affaire am leerul,
Waxuma kooku. Man de waxuma kooku.
Étiquette dañ lay étiqueté.
parce que jëkkër ji bàyyi na ko dem yoonam, moom
Waxuma
Ñu collé benn étiquette.
mu am fullam di jëli fëgg jaay di jaay. Bu gisee sujeer mu dem jëli jaay, bu gisee ndox mu dem ñafe ko, te kenn du ko xamal.
waxuma kooku de, waxuma kooku de.
Mais kooku lan lañ ko mën a waxal sans limite bu ñu gisee muy rek la ay kam?
Dara, dara, dara.
Ñu gis ku tas, am les moyens, mënatul dellu kër papam, mi ngi ak otoom, mi ngi liggéey, jël appartement am, mais elle est divorcée.
Waaw.
Ñu bari foog ne nag su boobaa comme ni ngeen koy waxee foyukaay fay doon.
Fawukaay lay doon.
Ay waay,
Déedéet, ñii doon ñu teg seen bët jaxran.
am na ñoo xam ne
Dañuy gore ba dee.
boo fa duggee seet si leen, wax fa loo xam ne waroo ko wax, dootoo fa teg sa tànk.
Am na, waaw. Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Lu waxuwul.
Mais ñun dañu am problème si jigéen bu tas am appartement am.
Waaw. Waaw, mais am na ñoo xamante ne doonu ñëw fanaan ba fajar mu dem.
Non, man père, man damay wax loo xam ne li ngay wax yow bu amee, man waxeewuma côté boobu, damay wax limite yi leen.
Man it li ma la wax am na. Waaw. Ah, mais xëy na da ngay indi côté boobu pour ñii xam.
Ma ne damay teg, gisuma ko, su ma neexee ne la gisuma
Ah, mais xanaa benn côté doo nga amul.
Waaw, non, am na sax, am
ko.
Dafa wóorul.
na.
Ah.
Ma ne wuy ma, xam nga la laa bëgg a wax.
Am na, mais duñu ay exemple quoi.
Loo gis si àdduna yaa Seyda,
Dafa wóorul daal.
Ah, ba yéen.
Am na, mais duñu ay exemple.
yaa Seyda, loo gis si àdduna yaa Seyda, loo gis si àdduna dafa am balance.
Non, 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 non.
Waaw.
Am na ñu bon,
Waaw.
Non, bëggul ma def.
am na ñu baax,
Waaw, loolu la.
Waaw, dëgg la.
am na ñu bon, am na ñu baax.
Yow wax yaa ngi wax ci ñi baax.
Waaw.
Man ma lay wax ci ñii.
Mais léegi dama bëgg ne ñun société bi, lu tax Safia bind une vie sans limite,
Ne la am na.
Divorce fi metti na.
mais divorce moo metti au Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Benoît, baal doguma la, nga baal ma, nga baal ma, doguma la.
Yàpp
Dafa am benn femme bu divorcé.
est-ce que du ma yeggali?
Ñu mës a waxtaan, mu ne ma divorce dafa metti. Mu ne ma même ñi la ñemewul woon Dañuy am Dan lay ñeme.
Doon lay ñeme.
Mu ne ma fii Sénégal, mu ne ma problème bi jikko yi ñoo defarul.
Wallaay wax naa ko fii. Wallaay wax naa ko.
Parce que il ne respecte pas les femmes.
Mais loolu jigéen bu ko wax.
Wallaay am.
Mais même ñu la ñemee dañ lay ñeme.
Waaw.
Ci yow la rek.
Si yow la.
Waaw.
Non, góor a mel noonu.
Non, xaaral ma wax la.
Góor a mel noonu.
Non, góor a mel noonu.
Wallaay góor a mel noonu barke ba.
Ma ne jigéen, ma ne bu fekkee
Góor ña mel noonu.
Di nga gis
jigéen,
Jigéen
maa ci bis soo
xaaral,
loo
xam ne
non, daf leen naan dañ leen ku nekk nañ wax benn
ñàng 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 am ñoo xam bu ñu bëggee
Moo yaa Seyda doo ma bàyyi.
par benn, dañ leen wax par benn.
fii dañuy wax rek.
Am na jigéen yoo xam ne,
Loo ñàng ñàng.
buñ la bëggee dugg dugg la.
am na jigéen yoo xam ne, am na jigéen, yaa Seyda, am na
Am na góor ñoo xam ne ba xamuñu seen
Moo la ko gën a xam.
jigéen yoo xam ne, am na jigéen yoo xam ne dañuy divorcé, jikko bi ñu yoroon la ñuy continuer yor ba léegi.
ah. Waaw, mais waaw.
Jaral na leen góor di wax ak yow, ñu wax la loo xam ne sa wax yow dootoo ñemeti taxaw ne ko ndax da mun naa la seet wala déet.
Waaw. Ah. Waaw. Waaw.
Mun nañ la saaga, mun nañ la ne baal leen ma, bëgguma wax ni ñu koy waxee si télé, mun nañ la wax lu bari.
Waaw, mais dinaa la wax rek. Waaw. Waaw, mais dinañu ñëw rek.
Mais dinañ ñëw.
Dinañ ñëw.
Mais fan ngay ñëwee? Yow ku la saaga si biti ne la boo ñëwee sama kër ma
Dinañ ñëw. Kii daal kii
Non, non.
def nii sax di nga fa ñëw.
na kii ngaaka la kii
Non, lan mooy dina ñëw?
Xaar ma explique Benoît.
Non, may ma, dama bëgg a wax ne, dama bëgg a wax ne, dama bëgg a wax ne, dama bëgg a wax ne yaa Seyda, yow mii ak keneen ak keneen ak jigéen ñi ma xam, ban góor moo ñeme ñëw seen kër te joxuñu la autorisation?
background la amul. Mais dinañu ñëw. Wallaay yaa Seyda. Ah. Waaw, d'accord, am na, am na.
Ban góor moo ñeme? Mais attends, yow père, kon yow xanaa yow ñu bon ñi nga may waxal yow.
Oh oh. Déedéet.
Mais yéen waxalee ma nit ñi waaye
Ay jigéen ñu
Ñi amul caractère.
ñoo amul caractère.
baax nañuy doon.
Mais non, bul ju yow.
Nga jekki-jekki gis koo xam ne su ñëwee ne pëkk pëkk ne koŋ-koŋ ne salaamaaleykum ñu ubbi ko.
Dama bëgg ne, dama bëgg ne, dama bëgg dama bëgg ma waaye mais maa ngi wax.
Mu ne ana diw. Waa kër gi yëpp dañuy tiit daal di jóg taxaw xoolaate waat daal ne kii lu muy dox.
Dama la ne, dama la ne, dama la ne kooku jigéen boobu daan na ko def di koy làq.
Ñu ne diw lay seet si. Su génnee ñu tàccu daal ne laa ilaha.
Waaw, du jikkoom de.
Jigéen boobu daan na ko def di lay làq. Dama la bëgg ne bàyyil di xalaat lu négatif sur les femmes.
Déedéet. Déggoo li ma la wax, dama la ne même day bett jigéen ji, day bett ndaw si.
Man dama waaye ma ne la bettu ko.
Góor gee jekki-jekki ñëw ne jaas du xam
Benoît.
Xaaral ma yeggal quoi. Waaw, bàyyi leen ma wax.
boppam, du xam ne kii jigéen ji taxu koo jóg.
Dama bëgg ne
Mais ñoom doon naan jongoma ñëpp ca la.
xam nga Sénégal, xam nga Sénégal, xam nga Sénégal bi ñu ne,
Loolu nañuy wax, jongoma ñëpp ca la. Waaw, loolu la olof di wax, jongoma ñëpp ca la.
xam nga Sénégal
Yéemunoo fëgg sa bunt soo demul.
Ay waay ci Père Mbaye Ngoné, non mais
Am na ñoo xam ne ñooy toll ci bunt bi di
mais yow père,
sérieux.
la puus naan la
yow bàyyi nit ñi wax.
C'est quoi son problème?
demal fëgg. C'est parce que ñooñu bëgg nañoo ñëw te ñeme wunoo ñëw. Léegi nag ñu seet ku nu puus ne ko demal di xool ba xam ne ñu
Baal ma Fall. Fall, baal ma, yuusu bi amul dara ci biir.
Ah non, sérieux, sonn nañ
ba ñëw su naan naa ko bii.
Non, franchement
de Aïcha.
Damay laajte ndax amul dara ci biir, sonal nañu de.
Père,
père, bàyyi nit ñi développé
Sonal
laisse les gens
ngir
nañu ba ci kanamu
développer au moins.
Yàlla, après nga bàyyi nit ñi développé, après nga wax ko.
Yàlla nag, wax jot na.
Am na de.
Yuusu mi am na lu ci ne.
Non, dama bëgg ne,
Ay
Jigéen
Weddiwul ne amul.
waay,
ju tas.
dama bëgg ne
dimbali leen ñu ngir Yàlla.
Loolu mënoo ko dindi, jigéen ju tas.
Ay waay, yaa Seyda.
Jigéen ju tas faaw nu fëgg la.
xam nga première émission bi,
Woo ko yow, waxal ak
D'accord.
Faaw nu fëgg la.
xam nga première émission bi,
moom ni Yàlla ak yonent bi wax.
S'il te plaît.
xam nga première émission bi toog
Youssou daal ma waaw
Walaay dama leen
nañ fi wax.
waaw
Xam nga première émission bi toog nañ fi wax.
waaw.
yaa leen di bëgg rek.
Man ma ne am na, mooy xam nga lan mooy am na benn jigéen, am na jigéen boo xam ne bu tasee bu tasee bu tasee lundi, mardi, mercredi commencé na recevoir.
Ba bëgg a rey. Ana internet bi. Ah laa la lan la?
Waaw.
Ah, yow kay doo wax loolu.
Non, ñi kay ñu ngi ne gaa yaa ngi ne kii ne père yaa fi ne.
Non, dafa déggoo li ma wax de, déggoo li ma wax de,
Mooy yéen.
Waaw, nee doo seen morom.
déggoo li ma wax de. Dama ne caractère jigéen bi nga xam ne mi ngi doon sëy, bu tasee góor du ñeme ñëw dina ay dégg naa dafa am ñu fi njëkk ñëw ñemewuñu, man maay ñëw, ñu njëkk ñëw mu dàqale noonu lay def.
La illa li
Kooku këram du nekk kër goo xam ne laisser aller la, ku bëgg a ñëw dugg.
Dëgg la.
Loolu dafa bari Sénégal.
Am na.
Donc man foofu laay waxee, bugguma nit ñi di ne jigéen bu tas rek sër ba sër ba sër ba de, mais loolu dafa ñaaw sax Safia, loolu dafa ñaaw si déggin, dafa ñaaw si jigéen toog diine man kat dama tas dem sama kër pap ne ko dañ ma doon, ne ko dañ ma dóor, pap ji di koy ne lan nga def ba ñu dóor la.
déedéet, du noonu, du déedéet, déedéet.
Est-ce que kooku c'est pas valoriser ne dóor dafa am yoon si sëy?
Daf maa tere ma bañ.
Am na ku ne dafa bëgg a confirmer li ngay wax par rapport ak góor yi nga xam ne bu ñu la takkee tas ak yow dañ lay liggéey. Nee na moom son mari a divorcé na ci cinq jigéen.
Waa am na.
Mu ne moom elle en fait partie. Nee na jusqu'à présent moom mi ngi ci 8 ans de divorce, keneen ki mi ngi ci 3, mi ngi ci 14 ans de divorce te mënuñoo am beneen jëkkër.
Waaw, parce que loolu
Ku góor ki ah pour moom daf ko liggéey.
même pas am na ñoo xam ne dañ lay liggéey, mais am na ñoo xam ne xam nga wax moo wax ni balu fetal. Mun naa dem si coach ne ko kat gis nga jigéen bii man la doon sëyal, wax fa loo xam ne xelu nit
Yàq der yàq.
Waaw.
xelu nit mooy balancé.
Waaw, mën naa am, waaw.
Les nouvelles vont vite.
Les nouvelles vont vite. Bu fekkee coach teewul làmmiñam dem si koñ bi ne ah kii de xam naa lu tax sëyul, de bouche à oreille.
Waaw, de bouche à oreille.
Am ñoo xam ne gëmuñu loolu, dañu ne écoute, man dinaa demal sama bopp takkaat ko ba xam nan moo fa nekk.
Waaw. Lan moo xew?
Donc li muy wax nii dafa exister au Sénégal. Góor yoo xam ne dañuy bàyyinteeg jigéen,
Par waraat di yàq.
nekkewuñu fi lu dul topp ku jigéen ki, lu mu def midi ba 14 heures daf leen di jaral sax ñu fay nit muy topp ku jigéen ki pour xamal ko fu mu dem, pour xam lépp, xamal pour lan, pour mu dem yàqu ko di wax.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Donc Safia, li ñuy wax jigéen sans limite, am na femme yoo xam ne ñu ngi fi, bari nañu, tas nañu, góor du leen yàpp, góor mënu leen waxal loo xam ne Jaar nañ fa. Te ni ñu tasee noonu, balaa ñuy seqaat ak jigéen, xam nga kañ la? Ñu nodd tudd ko si jàkk jana maye nañ leen. Donc nañu rafetal ba pare jël tas teg ko loo xam ne dafa diis si bopp jigéen. Sëy quatre fois tas, mais du lu bon. Mun na nekk loo xam ne yow sa wàllu bopp, waxuma destin sax, góor yi nga taseel yëpp dañu bon.
Destin la. Waaw.
Léegi pourquoi ñun du ñu ne jàngat ne góor bi tas na 20 fois wala tas na 10 fois, quel est son problème? Mais toujours kan la ñuy figurer? Mooy jigéen.
Parce que dañuy jàpp ne 90% sëy bi jigéen la. Loolu mooy problème
Jigéen la. Et ça, c'est un problème. Donc moo tax jigéen bu tas, tu es en danger fii au Sénégal. Bu fekkee tasee woo góor boo xam ne, bu fekkee tasee woo góor boo xam ne élégant na, xam na valeur u jigéen, xam na Yàlla bi nga xam ne moo ñu sàkk, moo njëkk a bind tas, mu indiwaat la, jéem la defaraat. Est-ce que Sénégal jigéen ñi fi tas ba pare dof, xam ngeen ñaata la?
Am pagaille.
Tas ba pare dof, yaa Seyda.
Am ay dépression.
Dépression, xam ngeen lu ko waral? Parce que dañuy tas ba pare, amuñu supportu parent, amuñu supportu ex jëkkër, amuñu supportu xarit.
Sans soutien.
Elles sont laissées à elles seules te amuñu fenn fu ñuy dem si fijaat wala xool mu toog xool leen ne leen nii ngeen war a def, nii ngeen war a def.
C'est le rôle du coach nag.
Voilà. Léegi nag bu fekkee coach yu bari ñu ngi ibbi, ku tas boo demee si ñoom peut-être ak seen seen xam-xam ak seen réconfort, peut-être ñooñu mën nañ la indi.
Réconfort.
Mais beaucoup de femmes souffrent de leur mariage, tas nañu.
Dëgg la.
Parce que société bi teg na leen loo xam ne waruñu ko woon nangu.
Dëgg la.
Ba pare seen famille teg leen loo xam ne waruñu ko woon nangu. Loolu yëpp ñu koy boolee si Sans Limite bi.
Dëgg la.
Muy lu metti.
Li ma bëgg a yokk.
Aïcha, 88 628 89 90. Coach, dinaa ñëwaat léegi si yow, dinaa la jox sa parole.
Mën naa ci yokk dara, Sophia. Waaw.
88 628 89 90.
Sophie, may ma tuuti après, ah.
88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69.